Asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñoo ngi leen di ziar bu baax. Xibaar yi dañ koy door fii ci Sénégal, fëgg journal bi Record yéenekaay ma nga fësal gaynde Sénégal ci xët wu njëkk wa: Cissé évite sa bête noire. Aliou Cissé nag fexe na ba du am équipe bi di Algérie, ndax ñoo bokk chapeau, ca chapeau 1 ba la ñu nekk. Ci yeneen chapeau yi nag, équipe yu maga nga ca, te équipe yooyu yëpp Sénégal mën naa mbëkkanteeg ñoom, ku ci mel ne Ghana, Nigéria wala sax Cameroun. Équipe yooyu yëpp Sénégal mën naa dajeeg ñoom. Ñu jël journal bi di Stade yéenekaay, ma nga fësal gaynde Sénégal yu ci xët wu njëkk wa. Aliou Cissé nag mën naa am tirage bu compliqué, ndax kat bu ñuy xool ci chapeau 1 bi, équipe yu ngandee fa nekk. Chapeau 2 bi moom, équipe ya fa nekk xaw na ñoo tane, waaye it boo demee ci chapeau 3 bi, di nga fa fekk équipe yoo xam ne donte doonuñu lool équipe yu ngande, waaye buñ nekkee terrain bi dañuy sonal lool ki ñuy jàkkaar lool, ku ci mel ne Gambie, Mozambique ak yeneen club. Ñoo ñee ñoo nekk ci chapeau 3 bi. Te chapeau bu ci nekk nag di nga fa am benn équipe. Waaye Edouard Mendy ak Sadio Mané it ñu ngi journal bi tey jii jàkkaarloo ak ñaari gaynde lu mënta ñàkk la foofee ca Riyad di capitalu Arabie Saoudite, ndax bu 18h jotee Al Ahli dana jàkkaarloog Al Nassr, Mané dina jàkkaarloog Edouard Mendy tey jii. Journal bi di Sport moom gaynde Sénégal jigéen ñi la fësal ci xët wu njëkk wa. Tey jii moom assuré leen ko, bu 17h jotee dañuy jàkkaarloog équipe bi di Mozambique, qualification CAN la ca stade bu Lat Dior bu Thiès. Tey jii nag journal bi nee na ñu assuré ko duma Mozambique jàll ci leneen. Waaye it Abdoulaye Sima mi ngi journal bi. Démb Real Betis dañ doon jàkkaarloog waa Rangers, waaye Abdoulaye Sima démb moo libéré waa Rangers, ndax moo leen may ndam benn but bu am ca match ba, moom mi moo ko dugal. Waaye Pape Demba Diop mi ngi journal bi, moom dafa blessé te blessure am boobee dina toog ay weer yu bëri. Ñu jël journal bi di Tribune Sport, waa Rennes la fësal ci xët wu njëkk wa. Rennes di démb def nañ dugg gu baax ci Ligue Europa bi, ndax kan Maccabi Haifa lañ doon jàkkaar loolu, waaye waa Rennes dañ koo duma 3 bal ci dara. Waaye Liverpool it assuré nañ seenu dugg ci biir compétition bi, ndax démb dañoo dóor 3 bal ci benn équipe bi ñu doon janool, donte ñoom lañ njëkkoon a mane, waaye Luis Diaz moo ca jàpp, Darwin Núñez ak Mohamed Salah, ba match booba mujj jeexe 3 buts à 1. Mirror Sport ñëw na ci nu mu gën a yaatoo. Liverpool de démb def na li ko waroon, donte ñoom Liverpool googe bokk nañ ci favori yi nga xam ne jàpp nañ ne war nañoo mën a gagné Europa League bi. Démb nag def nañ liñ leen doon xaare, waaye loolee nag dugal na Jürgen Klopp ci histoire, ndax mooy coach bi nga xam ne am na 50 victoire ci compétition européenne ak waa Liverpool, maanaam Ligue des champions wala Europa League. Moom mi rek mooy coach bu mas a coach ci Liverpool ba pare am ci 50 victoire. Jadon Sancho tamit mi ngi ci journal bi. Sancho go la ko journal bi wax, Sancho demal, ginnaaw bi nga xamee ne amoon nay problème ak Erik ten Hag. Li fekk Erik ten Hag mi ngi doon coach Manchester United, Sancho mi du footballaat ci équipe boobee, te dirigeant yi Man United li ñu bëgg mooy génne ko ci seen club boobee. Kon bu janvier ba mercato bi tijji, Jadon Sancho mi mën naa jóge ci Manchester United. Star Sport moom waa Tottenham la fësal ci xët wu njëkk wa, surtout président bi moom nag pare na ngir jaay Tottenham. Kaddu yi moom la yëkkati, nee na donte sax awma benn intérêt ngir jaay club bi, waaye bu ay proposition yu baax ñëwee pare naa pour jaay Tottenham, donte sax weer yi jàll jotoon na ay proposition yu jóge ca Arabie Saoudite ak États-Unis ngir jaay club bi di Tottenham, waaye nag proposition yi arrangé wu ko woon, te it arrangé wu toon club bi di Tottenham. Jamono ji nag nee na bu gisee proposition yu baax pare na pour jaay club bi. Journal bi di L'équipe moom ma nga fësal waa Marseille ca xët wu njëkk wa. Benn point de lañ am, waaye point boobe dañ ko mérité, ndax kat neexul ba neexul, waaye dem waa Marseille dañoo football bañ demee ca Amsterdam. Ajax mane woon na leen ñaari yoon, ñu dindi ko ba match ba jeexee 3-3. Buñ amee lool nag nañ ko sante seen attaquant bi di Pierre-Emerick Aubameyang di doomu Gabon, ndax dafa dugal ñaari bi, waaye it sant seen gardien bi di Pau Lopez, ndax génne na bal yu bëri ca match boobee. Journal bi di L'équipe nekk ca France ay goneem la delloo njukkal, waaye journal bi di Sport Wereld di nekk ca Pays-Bas it waa Ajax la delloo njukkal. Am ngeen point bu leer naññ démb, ndax def ngeen li ngeen di def janoog Marseille nii la ak moom 1-1, ba tax loolee nag may na leen 1 point, waaye nag def nañ match bu baax, rawatina kii mu fësal ci xët wu njëkk wa di Carlos Borges. Fële ca Italie moom victoire AS Roma bi lañ fësal ci xët wu njëkk wa, te la Corriere dello Sport doy na ci misaal. Lukaku de doy na sëkk ngir may AS Roma ndam, ndax kat démb bi ba leen may ndam moom mii di Lukaku moo ko dugal. Waaye waa Fiorentina it ñu ngi ci journal bi, ndax moom démb Genk lañ doon jàkkaarlool, waaye amuñu ndam, 2-2 lañ am, dañoo témboo ca match boobee. Il Romanista it Lukaku la fësal ci xët wu njëkk wa. Tànkub càmmoñ, tànkub càmmoñu kan, tànkub càmmoñu Lukaku bii di doy na sëkk démb waa AS Roma ngir ñu mën a am ndam. FC Sheriff lañ doon jàkkaarlool, dóor ko 2 buts à 1. Kii di Renato Sanches nag dafa génn ci première mi-temps bi ndax dafa blessé ca match boobee, waaye Dybala it bi mu duggee ci deuxième mi-temps bi def na match bu baax a baax. Journal bi di Photo Match nag nekk ci Turquie ma nga fësal waa Fenerbahçe ak waa Besiktas ci xët wu njëkk wa. Ñoom moom démb seeni match amuñu ca défaite, donte équipe bi di Fenerbahçe dafa dóor 3 bal ci benn, équipe bi di Besiktas moom dafa témboo, maanaam dafa niil. Ñoom ñaar ñëpp nag Conférence League lañ doon football. Ca Espagne journal bi di Mundo Deportivo nekk ca Barcelone ci ñaari Joao yi la ñëw comme ni mu ci ñëwee woon démb. Tey jii moom ñëwut ci seeni wax, waaye ci seenu njëg la ñëw. Ñaari Joao yi nag Barça bu leen doon jënd, Joao Félix clause ba ko bàyyi ci Atlético Madrid mi ngi toll ci 350 millions d'euros, waaye Barcelone li ñu xayma pour war koo mën a jënde gone gi toll na ci 80 millions d'euros. Gone gi di Joao Cancelo nag li Barcelone xayma ngir war ko koo jënde moom mi ngi toll ci 25 millions d'euros. Kon Barcelone xam na li mu war a jënde ñaari Joao yi bu dee bëgg na leen a tey bu saison bi jeexee. Journal bii di AS nag ci équipe nationale Espagne bu jigéen ñi la. Démb nag dañ doon def conférence de presse ngir waajal seen match bi nga xam ne dinañ ko am tey jii di ci jàkkaarloo.
Suède. Waaye nag Alexia Putellas mi lim xamle nag mooy waxuñu ñu indi kenn, waxuñu it ñu dàq kenn, waaye nag li xewoon ci équipe nationale bi ñëpp teg nañ seen bët te rafetul, te ñooñee nag ku leen di jàppal loxo dañoo war a teg ay daan ci sa kaw. Loolee la Alexia Putellas xamle. Journal bi di Marca moom nee na leen nañ fàtte lool te jàll ci football, ndax kat tey jii bu 18h jotee dañoo war a jàkkaarloo équipe bii di Suède, muy équipe nationale espagnole bu jigéen bi, bu 18h jotee la. Loolee nag Ligue des Nations la. Journal bi di Sport nag Xavi la fësal ci xët wu njëkk wa, moom tey jii dana xaatim contrat bi nga xam ne war na koo yokk ca FC Barcelone, ndax juboo nañ ci lépp, signé ko rek moo ko dese. Bu ko signé wut tey jii, bu lëndee dina ko signé. Du samay kaddu, kaddu sport la. Journal bi di Record nekk ca Portugal, waa Sporting la fësal ci xët wu njëkk wa, def nañ ko de, ndax démb Sturm Graz lañ doon jàkkaarlool ci Ligue Europa, waaye Sporting dañ koo dóor 2-1. Loolee nag may na leen 3 points. Ni ko Record du fësalee rek noonu la ko Oxogo fësalee ci xët wu njëkk wa. Sporting de def nañ li leen war, te li leen waroon du lenn lut am 3 points, te 3 points yooyee am nañ ko démb bi ñuy jàkkaarloog Sturm Graz. Xibaar yi buur na mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen na leen. Xanaa fàttali leen ngeen ñi ngeen abonné, bës cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal kenn du la ca njëkk a jot. Jaa ngeen jëf.